Madame Cissé daal di dikk moom tamit ci savoir vivre, savoir être, léeg-léeg astuce. Laata loolu yëpp di ñëw, damay nuyu ñi nga xamante ne ñoom lay tàmbaleel plateau bi. L'honneur aux dames, voilà, Soxna Fall sax sax, bonjour, ça va?
Très bien.
Yaa ngi am jàmm?
Sant naa bu wér.
Naka mercredi bi?
Ça se passe bien, alhamdulilah.
Ça va?
Ça va très bien.
Macha Allah. Temps yi moom nit ñi dañuy lal bi dafa am lu leen ciy dës.
Dës bi waa, xam nga rek dañoo jóge ci koor gi. Xam nga tàmmoon nooyal bi, boo jullee fajar di tëddaat. Mu changé, nga war a jëmaat beneen rythme. Xam naa loolu rek mooy indi lu ni mel. Germaine, noo def? Ziar naa la, ziar naa la Tony, invité bi, dalal jàmm ci suba teel. Ziar naa leen yéen tam ñi seetaan Sen TV saa su ne di topp suñu seen di topp suñuy programme. Jaa ngeen jëf.
Macha Allah, ci kanam tuuti moom dinañu jukki li ñeel wàllum tàggat yaram, dafay am solo, jigéen daañu ko jox. Mi ngoog Germaine Barros, laata may ñëw ci yow, faw ma dellu njukkal góor ñi, tàmbale ko nuyoo. Waaw, téléphone bi sax a bañ. Ayca, yu ngi noonu, Christopher Anthony Mancabou. Man ma gën la tàmm di wax Douglas.
Douglas.
Noo def?
Ça va super, je vais bien.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm.
Cool cool.
Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ma bokkal plateau bi, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi seetaan Sen TV ak aussi sur la toile. Voilà, di leen jaajëfal, leen indil tey high-tech ak sama invité, di nuyu invité yi aussi ñi nga xam ne ñu ngi fi toog, ay borom xam-xam yu mag. Donc li ci kanam raw li bët, incha Allah.
Aïcha, mi ngi noonu, wolof gaa ngi dugg de fii, ku fi dugg dégg wolof. Aïcha, Germaine Barros, maa ngi lay ziar bu baax a baax, noo def?
Di la delloo ziar, Asma Khadija, di la wax déwénati, di wax Soxna Fall déwénati, waaye itam ñëpp ñu nekk ci plateau bi, Christopher, Mohamed Diallo mi ma dalal tey ak mboolem téléspectateur yu ñuy seetaan, bàyyiwuma kenn. Asma, di am mbégte ak contentement di teew tey fii ci Subateel.
Mohamed Diallo boobu noonu moom la ñuy daal di dalal, mu nekk étudiant fële ca sciences juridiques à l'université virtuelle du Sénégal. Mohamed, na nga def?
Salaam, maa ngi fi.
Yaa ngi am jàmm?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Xaar ma bàyyi la nga nuyonteeg askanum Sénégal ndax ñoo lay seetaan.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu askanu Sénégal yëpp, di nuyu téléspectateurs yi, di jaajëfal Germaine aussi, di rafetlu invitation bi. Merci.
Aïcha, mi ngi noonu. Ginnaaw nuyonte dalalante, faw ñu tàbbi ci ab éphéméride, fàttali li fi jot a xew ci 19 mai ci at yi weesu. Ci 1990 ci la ñuy tàbbi, MD, à Ziguinchor, lors justement d'un gamou organisé par la communauté layène. Ci boobule at, un attentat à la grenade perpétré par des éléments supposés justement appartenir au mouvement des forces démocratiques de la Casamance, maanaam waa MFDC, fait justement un bilan de 2 morts et de 79 blessés. Mu nekkoon perte boo xamante ni ba tey ab leeral am na ci.
Waaw, information bi sax bu mel.
Man maa ngi la koy door a jot.
Voilà, maa ngi koy door a jot.
Justement, donc ci 1990 foofulee ci Ziguinchor bi Layène yi woote gàmmu, daal di rek bëgg feddali kóllëre bi am seen diggante ak seen diit ci gox boobule. Ci bés boobu ci lañ sànni foofu ab grenade, mu def ñaari mort, Soxna Fall, ak 79 blessés. Ñu ñaawlu ko rek ndaxte tuumaal nañ ci waa MFDC.
Tout à fait, ci ay xibaar yi ñu ci déggoon loolu, chiffres yi nag parfois day am wuute sax, parce que ñun ñu ngi ci déggoon 3 morts ak 150 blessés ci joojooy jamono, ci jamono joo xam ne dañoo woote xew-xew diine. Laayeen yi dem foofu pour saafonteeg seen i mbokki taalibe, dem foofu tamit ngir gën a yaatal seen lu jëm ci seen ko wàll. Lu ni mel am fa, waaye loolu dafa fekkoon tam jafe-jafe amoon ca Casamance. Lu ni mel, comme ni nga ko waxee, ñoom la ñu ko tuumaaloon, te jàpp nañu ne ba fi may àddoo ñuy teewlu amul dara rek lu ko dindi jëm ci wàllu woowu nga xam ne ñoom lañ ko tegoon.
Mi ngi noonu, di ñaan Yàlla rek barke Seydina Limaamu Laay mi nga xamante ni moo taxoon ñu dem ci boobu leen ndaje, ña ca ñàkk seen bakkan, Yàlla jéggal leen, àtte leen ci yërmandeem te xare leen àjjana. Mi ngoo ko rek ba tey ñu desandi ci li nga xamante ni moom moo di suñu ab éphéméride. MD, noonu la suñu maam ji Seydina Limaamu Laay, damay bëgg su may wax ci moom di jano ak kanamam. Ca 2017 la ñuy tàbbi foofu moom, mburu mi dafay xoyom xoyom, dafay neex, ndaxte nag lu woon démb bu fekkee ni woyul ba ren rek, xëy na dawtoon dëgg. Les leaders regroupés au sein de la coalition Manko Taxawu Sénégal, ñoom lay waxtaanee tey, ont chacun un profil différent. Ces leaders d'obédience différentes ont décidé de s'unir malgré justement différence yi nga xamante ni moom la ñu am pour vaincre kii di président Macky Sall.
Ñoom nag, le soir du 30 juillet, ñoom dañoo exiger une cohabitation à l'Assemblée nationale de Idrissa Seck en passant par Malick Gakou. Nathalie nay dikk MD Malick Gakou. Malick Gakou tamit, fan yi moom silence rajo la ñu xaw a ràññee ci moom. Lu ko téye xamuñu ko, waaye tamit ñu ràññee ci ñi njiitoon jiital lii di coalition Manko Taxawu Sénégal, kii di Cheikh Bamba Dièye, Jean-Paul Dias mu nekk waajur Barthélémy Dias, waaye tamit à ses côtés Decroix ak Mansour Sy Djamil. Ñoom ñoo nekkoon ñi nga xamante ni ñoom ñoo taxaw coalition boobule di Manko Taxawu Sénégal. Léegi nag ci jamono ji mburoog soow mi neex na. Et aux allées du centenaire justement, ci 2017 ci la ñu amaloon marche ngir ñaxtu ñu daal di delloo àq ak yelleef ñaar ñi di Khalifa Sall ak kii di Karim Meïssa Wade. Waaye nag mburoog soow bi mu dikkee mbaa jaxasewul carte gi ani Manko Taxawu Sénégal.
Surtout coalition boobu da doon gën a xeex ci pour la libération de Khalifa Sall.
Justement.
Khalifa Sall. Comme ni nga ko waxee rek, à chaque veille d'élection, moo xam ci fànn bu nekk, présidentielle, législative la ou locale, da ngay gis ay parti wala ay mouvement dajaloo ngir def seen doole benn, mais au finish day am dislocation, day tas. Kan moo koy tas nag? Bi fa Assane nekkoon ni la kii ruube mooy fexe ba mu tas.
Nasaraan si moo koy tas. Est-ce que nasaraan si la
sax? Non, pas nasaraan si. Xamoon fa am ñaari façon yuy ruube. Fo day wax nasaraan si, day wax nguur gi, day wax le président Macky Sall. Moom lu ñëw rek da ko ci boole laa xaale ko ci. Mais c'est de bonne guerre parce qu'en politique lañ nekk. Stratégie bu ci nekk boo mën a am pour rek sa adversaire nga teg ko ci yoon ba du am yow fi nga bëgg mu yegg fa du fa yegg, c'est faisable.
Aïcha MD, may ma kii di président Macky Sall ak Idrissa Seck, dafa mel ni xëy na seen lëkkaloo coalition bi ñu def wala mburoog soow bi ñuy wax, ndax mburoog soow nag soofut benn yoon. Waaye xëy na sénégalais yi ñoo leen ko jaral, parce que bu fekkee ni homme politique da nga woote taxaw Sénégal, taxaw askanum Sénégal, bu fekkee ni mbir mi xaw na tagga tembe ci kenn kii, le président Macky Sall a toujours prôné pour l'ouverture, la collaboration, et peut-être que c'est toujours de bonne guerre pour des fins bénéfiques à la population sénégalaise.
Des fins bénéfiques su ci amee, je suis preneuse, da ciy am solo. Askan bi gis ci boppam, yow nga gis sa bopp, man ma gis sama bopp. Xam nga lu ma ciy bañ rek mooy àndandoo boo xam ne ce sont des àndandoo intérêt lay doon, nga ñëw Merci, indi sa intérêt bopp ak indi sa intérêt nit ñi ànd ak yow.
seen intérêt yu bopp daal.
Kenn bañul boo ma woowoon tey ñu war a liggéey dama mën ko luy amal njëriñ Sen TV lay doon, dama ciy jàpp. Mais bu fekkee ne loo xam ne pour man sama njëriñu bopp kese la, wala ku may àndal wala ku ma bëgg, du am benn njëriñ. Foofee la nit ñi di xoole, moo tax ñu jàpp ni lañ leen doon wax wala ñu leen koy dig boobaa léegi ça fait des décennies gisuñu ko ci. Ñu jàpp ni xëy na bu amaatee dina am lu yees luy indiwaat liggéey bu bees, beneen ouverture bu am njëriñ. Mais bu ci amul tam, li ñu doon wax rek la ñuy waxaat, dañ fi nekk seen bopp.
Aïcha, mi ngi noonu. Kon ba tey ñu tàbbi rek ca 2020, daaw rek la, en réunion du Conseil supérieur de la magistrature ki.